Xaar leen, xaar leen.
Jili, ñëwal, ñëwal.
Non, taxawel ne. Boole jëlal.
Yor ma micro, mais naa leen ko may en live, naa leen ko may en direct.
Non, nii baax, nii baax, nii baax.
Mais noonu rek.
Mu gaaw, mu dem rek, mu dem.
Xaar.
Baaxul ba tey ñaari
Xaar leen, xaar leen rek, xaar leen ñu ñëpp ñu xoolal.
Taxaw ne, puusal ni, puusal. Puusal, Papa dugal. Puusal. Saa puusal tuuti, puusal, waaw.
Gars yi, xoolal, arrière na rek, may ko distance.
Waay, bàyyi leen xel si ginnaaw.
Bu paree nag. Waaw, bu paree.
Gars yi, mu gaaw rek, ñu am ci temps bari.
Waaw, loolu kese la. Rof bi toj ko fenn. C'est bon.
Gars yi, commencé leen tamit, dama koy dagg rek, commencé leen.
Aca.
Non,
Non, nañ commencé rek, ñu wax 5 minutes.
Bàyyi ma jox ko Jili, bàyyi. Jili, jëlal ko fii. Bàyyi fii.
Gars yi, mu gaaw rek, mu gaaw, mu gaaw.
Jili, jëlal fii. Jili, jëlal.
Ayca gars yi, bu baaxee 4 3 2 1 0, ñu dem de. On est en direct.
Borom ma bonnet.
Jàmbaar, yéen ñi téye nii nag, fexe ngir Yàlla. Gars yi, bu leen aj loxo yi.
Mais tamit na gaaw waay.
Lumière bu baax. Na leen gérer rek mu gaaw.
Fii la nekk, c'est bon.
Comme ça bu jox ko kii bi jox ko mu téye
Mun naa ko téye, garaaw.
Ayca, baax na. Gars yi, ñu dem. Ah, jërëjëf mbokki Pikine. Ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Yaakaar naa ni kenn du laaj li ñu fi dajale tey mooy open press bi nga xamante ni Fils de Mbaye Guèye moo koy def. Mu dox ci diggante combat am ak Fils de BMW. Mu nekk combat boo xamante ni ñaari xale lañ yoo xamante ne làmb am nañ ci ñoom yaakaar. Ñu fas yéene dem fii ci arène nationale. Yaakaar naa ni nag kii di Fils de BMW, bu dee compétition la, dañ naan à l'extérieur lay def. Kii moo koy dalal, kii di war a bëre ki nga xamante ni mooy à domicile. Mbooloo Pikine bi génn nañu. Gis naa mag ñi, gis naa ndaw ñi, gis naa ñëpp ànd ak yow. Mbooloo mi ma fi gis dafa mel ni xajut sax ci terrain bi nga ko def. Bi nga génnee gis mbooloo bi, nan nga ko gisee ak nan ngay waajee ci combat bi? Yaa ngi ci dernier réglage.
Waaw, nuyu naa la, ziar naa la, jox la sa wàccuwaay. Waaw, di kontaan si ñu fi teew muy journaliste yi, ndax bu dul woon ñoom tamit, waaw, du xaw a rafet quoi. Mais mbooloo bi tamit di ko sante Yàlla rek, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Nañu ku nekk amul fu dul sa dëkkuwaay, mais boo amee sa dëkkuwaay tamit da ngay am say xarit ak say àndu jo. Ndax boo xoolee ñu fi ñëw ñëpp, ñii Pikine lañ dëkk, ñii Diamaguène, ñii Fass Mbao, ñii Sicap Mbao, ñii Cambérène, ñii Diamaguène. Waaw, ku lim daal da nga jum, waa Yëmbal fépp ñëpp a fi tase. Moo tax damay kontaan bu baax a baax a baax, di kontaan si mbooloo bi. Lenn daal laa lañ fay mooy dimanche. Waaw, mun naa ne 4 jours si des, xaw ma yàggatul. Waaw, lu ñu ne 3 mois, 2 mois, 5 mois, lu ñu ne saaga yàqamtee xeex la. Waaw, dimanche daal yàggatul. Nañu xool suñuy bët xippi bu baax a baax nag, di xool ku xef doo gis.
Li nga ko doon wax ci face to face yi, li nga doon wax ci presse bi, est-ce que tey Fils de Mbaye Guèye, combat bi des dimanche, daanaka mën nañ ni suba moo ci des sax, nan nga fas yéenee ñëwee ak li nga doon wax, est-ce que ba tey yaa ngi ci?
Lu ñuy wax, wax nañ ko si face à face bi. Li booy yi di yëngal, yëngal nañ ko si TikTok bi. Lu waay di wax, wax nga ko, jëfa des. Waaw, loolu li ñuy wax nii yëpp fii, loo fi waxaat yàq sa wax la. Booy wax bañ ne arbitre ne prix, da ngay jëf. Dama ne ko ma jaaraat si, ñëw naa si signature bi, yëngal naa ko, yëngal naa open press bi, yëngal naa fépp, mais ay magamay ngemb. Voilà, loolu laa koy wax.
Da maa waxoon ni ma bu combat bi desee 3 fan mu commencé yëg ni mu ngi ñàkk làmbam. Yow yëg nga ni yaa ngi ci sa làmb.
Dama ne yaa ngi sa bët di xool ba nga ñëwee si open press bi, gis nga si benn changement si man wala lu may ragal? Am nga loo gis?
Gis naa confiance daal, te confiance bi ngay dégager.
Non, dama ne yaa ngi gis wala gisoo?
Am na lu ma gis de.
Non, yow yaa ngi gis.
Waaw, maa ngi xool.
Xool nga bu baax. Loo gis?
Ah non, man kay li ma gis xaw ma ko.
Kon laajal beneen question, bàyyil boobu.
Yow lan nga gis yow?
Bàyyil boobu, kon nel feneen.
Yëg nga ko ci sa bopp.
Kon nel.
Ah.
Jàllal feneen.
La nga doon wax naan lu combat bi di gën di dem muy ñàkk combat am, est-ce que yow gëm nga ni yaa ngi ci sa biir?
Dama ne ay xale laay àndal, ay maga may ngemb. Leen daal laa wax mooy maa ngi woo waa Pikine bi yëpp. Di leen woo nag ñëpp nag ñëpp. Képp kuy jàppale Fils de Mbaye Guèye, billet lañ wax, waxuñu xaalis, waxuñu dara. Billet lañ soxla, billet. Xaalis bi jarul sax muy jaar si ñun, billet. Jëndal ñu bologu billet booy dem stade, ah ñu jàpp si lamb bu baax a baax a baax. Waaw, Ada Fass Junior ak Bébé Talfa tamit di leen ñaanal Yàlla tegi leen seen nattu yi. Suñu jigéen Marème Naar di ko ñaanal Yàlla tamit, Yàlla na ko suñu borom bi génnee. Waaw, ak Paate Balde ñoom ñëpp. Waaw, di gërëm tamit Pape Sarr, sama grand la bu baax tamit. Pikine tamit gis naa ñëpp. Eumeu Sène woo na ma téléphone. Boy Niang, Ama waxi nopp, ñoom ñëpp. Waaw, Prince moo xam ne ñoo bokk journée sax woo na ma tey suba. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jubóole Pikine, ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay. Yàlla may ñu ndam ñun ñëpp. Waaw, Yàlla nañu Yàlla may ndam ñun ñëpp.
Mbaye Guèye, mbooloo mi ma gis mbaa du doon pression ci yow?
Dama ne su ma bëree dimanche ba pare nga bàyyi àdduna, lii du dara. Dama ne su ma bëree pare nga bàyyi àdduna. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Mu ngi lay xool.
Aw ma lu ma ko jëfa des, lu waaye jëfa yaa si des.
Jël micro yi.
Booy bi moo teewoon day fili la jëm.
Waaw Fall.
Jëlal sama saabu yow.
Pape Sarr.
Li ci biir dafa mel borom for.
Man maay borom de.
Naa bu jiit.
Man de maay borom, looloo ma jaaxal.